Man la docteur Sentiment Show ci Gambian Talents TV, ku ko mboote mboote lu rëy. Dama ne man la docteur mbëggeel Pa Ousmane Diouf. Dina bundum pataas be teppeeku laa wax, dama ne
lii dina déguisé bum.
Góori Gambien ku jonge man nga piraat, ku weddi
waneel say feem.
Sentiment Show.
Sentiment Show. Pa Ousmane Ko. Nga ñoo neene ko suuto.
Maa ko wax, su ngeen buggee seeni guddi neex.
Sentiment Show. Gambian Talent Show. Love in the air, love every day. Sentiment Show. Pa Ousmane Ko. Nga ñoo neene ko suuto dun sediya. Sentiment Show. Gambian Talent Show.
Jëkkër ak jabar.
Love in the air, love every day.
Dama ne
góori Gambien yi, nañ leen wàññi xadar gi, bàyyi rëy gi, bàyyi dangar gi, ndax su ngeen sàgganee, ñag yeeg boy yeeg grand yi dinañ nangu suñuy jigéen suñu loxo. Jigéeni Gambien yi ànd nañ booloo ne góori Gambien yi dañ am xadar. Nañ leen wàññi xadar gi, wàññi diis gi, di raxas suñu poxataan yi ak suñu ron teppax yi, di def bem baax. Nañ leen bàyyi ndoxaan gu metti guñ nekkee ci social media bi ak Facebook bi. Bàyyi leen doxaan gu metti gi ngeen nekkee ci social media bi ak Facebook bi. Bàyyi leen seen moromi doom yi ngeen a doxaan. Man docteur Mbëggeel maa ko wax.
Di def bem baax.
Sentiment Show.
Jabar nawle la.
Pa Ousmane Ko.
Man maa ko wax.
Nga ñoo neene fo suuto den sediya. Sentiment Show. Jabar dañ koy toppatoo, di ko bege bege, Di ko wéyal, di ko wax wax yu neex.
di ko wéyal nag.
Bàyyi leen doxaan gu métti gi ngeen nekkee ci Jigéeni Gambien yi, kenn demul ngeen des.
Jigéeni Gambien yi, kenn demul Waaye yéen tamit,
yéen tamit, ku wax lii wax lele. Jigéeni Gambien yi, ku wax lii wax lele ci yéen tamit.
Fii ci GTTV.
Gambian Talent Show.
Wala Facebook.
Love in the air, love every day. Bàyyi leen sër yu forox yi ngeen a sol, di togga lu neex, wax lu neex, xeeñ lu neex, sol lu set, te it nag di jox seen jëkkër yi buum yu baax a baax a baax a baax. Maa ko wax.
Bàyyi leen sëy.
Bàyyi leen sëy Facebook bi ak social media bi.
Ndax loolu
Ndax loolu yóbbuwul leen arjana te defarut seeni àdduna.
Dama ne.
Dama ne, sëy jigéen dafay lawet, di communicate, di compromise, te di sacrifice. Su góor ñi xadaree, yéen ngeen neex deret. Kon boog nañ leen ànd di defar néegi sëy yi.
Bu leen di
Bu leen di déglu ñi ci biti, ñi leen a xarit yeeg am di jàmm yi leen a wax ñuy yàq seen sëy yi, ndax liñ leen a wax ne bul ko def, ñoom loolu la ñuy nangu seen néegi sëy yi.
Ñu bàyyi
Ñu bàyyi di déglu ñi ci biti. Ndax xarit yeeg am di jàmm yooyu yi laa wax loo xam ne ñoom ñu ngee def li ko raw di ko nangu. Nañ leen di waxtaan. Njëkke yeeg goro yi, kenn demul ngeen des. Njëkke yeeg goro yi, billaay man maa leen jéppi. Njëkke yeeg goro yi, billaay man maa leen jéppi. Sëy bu tas yéen a ko tas.
Kon bu leen di
Kon bu leen di tas seen sëy family. Yaa booy, bul tas sa sëyi doom.
Yaay booy,
Sista, bul tas sa sëyi càmmiñ.
Ñun ñu nekk
Ñun ñu nekk ci sëy, nañ leen di communiquer, di compromise, di sacrifice. Suñ ko defee, suñ néegi sëy yi dina neex ci Gambian Talents TV. Man la Sima ak Pa Ousmane Diouf, docteur yi mbëggeel, indil leen ko fii ci Gambian Talents TV. Sentiment Show, Pa Ousmane Ko. Nga ñoo neene fo suuto don sediya. Sentiment Show, Gambian Talent Show. Love in the air, love every day. Kon ñu ngi leen ay bëggee ku ñuy déglu di ñu topp ci Sentiment Show jógee ci Gambian Talents TV. Sima Haidara ak Pa Ousmane Diouf a leen ko indil. Njëkke yeeg goro yi, billaay maa leen jéppi. Ay weer maa ngi ci njëkke yi, maa ngi ci goro yi, ñu ngi ci indil njëkke yi, bàyyil goro yi. Ngir njëkke yeeg goro yi ñu forox yuñ fi nekkee rek. Njëkke yeeg goro yi tas seen sëyi jëkkër, seen sëyi càmmeñ yi. Njëkke yeeg goro yi tas seen sëyi doom yi. Waaye nag fi mu nekk nii dinañ tegee njëkke yeeg goro yi aside. Dinañ leen tegee boor. Ci ñan la ñuy jublu nag? Ñi nga xam ne ñoo lëmbe réew mi nag. Lu Sima di bañ a dégg, li xariti Sima yi di bañ a dégg, liñ ko yónni fay ko ci xaalis bu bari pour mu agressé ma si nag, pour mu téye ma tong-tongal ma. Mooy lan? Jeeg ji nekk bitim réew di jeegi Gambien yi nekk bitim réew di dem Gambien nag di takki buroda si foofu. Axankay, Jeeg ji nekk bitim réew, nekk Amérique, nekk Angleterre, nekk di dem ba Gambia nag, bàyyi góor yi bitim réew, bàyyi brothers yi bitim réew, bàyyi coofe roofe doore yi bitim réew nag, dem ba Gambia di leen takka foofu. Si ma ne gaay takkuñ, waaye loolu la Yàlla dogal. Ñooy takki ndax takkuñ.
Pa Ousmane, góor ba àddinay baax, jigéen du takka. Jigéen mun naa bugga nag, yërëm la, suturaal la, jël dara jox la ngir sagal la. Parce que jigéen ju nekk bugga nga sa jëkkër nekk jëkkër bi gën si jëkkër yi, bugga nga sa jëkkër solu, bugga nga sa jëkkër am kër gu baax, dugga ci fu baax, te daf fu baax, dawal lu baax. Boo ko amee te nga def ko rek, foog naa loolu du lu yàqu. Waaye góor gi nga xam ne ñàkk na ngor ba saa su ne rek, soo demee ba jël ko comme jëkkër, toppatoo ko, defal ko, mu dem nag utam beneen jeegam, wala ut beneen xale bu ndaw sa kaw, wala foog ne yow da nga ñàkk a fayda ba amuloo koo nopp. Mba capitaine yi boromam mun naa nekk fu nekk, mun ngaa dem ba Siin, ku nekk Siin nga bugga ko. Yëf yi na noonu la, Pa Ousmane. Na nit ñi bàyyi na di wax takka, takka ngi moo may métti parce que jigéen takku, góor mooy takka.
Dañ ne alali golo ca lex ba, bi jamonoy baax yaa ko wax, góor ñaay ñaani jabar, góor ñaay def cant, góor ñaay def li war ci sëy bi yëpp. Waaye jamono ji sista si nekk bitim réew, li ñuy def mooy ñoom ñooy bàyyi yëpp dem Gambia seet kenn ci broda si takka leen, defal leen lu ne. Can gi ñoom ñoo koy def, may gu njëkk gi ñoom ñoo koy def, guru gi ñoom ñoo ko yónnee, lu nekk ñoom ñoo ko yónnee, pare jëndal broda bi oto, dugal ko ci kër gu baax nag, teg ko fa nag. Su ko defee nag broda si jàppa ci nag, toppa xale yu ndaw, xale yoo xam ne foo leen laal ñu génnee meew, di def ak ñoom yu baax nag. Su ko defee yow nga nekk ci Europe gi nag di leen li. Loolu la gaa yi wax di story bi ñoo nettali tey.
Aha. Soo gisee tey ma solal la mbaxana. Xam nga normally dama dee sol wig, parce que koo gis ma jëlal la cowboy, won la ne yéen seen foofu laa dëkka, Texas laa jógee.
Axankay.
Maa la gën a long, maa la laaj.
Yaa ma gën a waaba jiiba, neel yaa ma gën a waaba rek.
Maa la gën a waaba.
Yaa ma gën a rancang, yaa ma gën a matikal. Yaa ma gën a matikal.
Gis nga Ba Ousmane, mbugeel dafa am. Mbugeel mooy capitaine yi boromam. Yëfi both side la. Di nga gis góor goo xam ne dina ñëw kuppal, jël lum am yëpp, ndeysaan, lum am foog ne jabaram ko war a am. Nga gis jigéen boo xam ne mu ne lum am rek jëkkëram ko war a am. Fekk nag lan la, da ngeen a dajee ngeen buggante. Mu won la mbugeel bu sincère. Kenn dofut nga gis ne kii bugul la ngay séya moom. Waaye góor ñi tam soo demee dajee ñoom Gambia, dañ laa won ne yow la. Luñ laa won, yow dangaa foog ne yow waaja la. Fekk am nga naxar yu baree bari, disappoint nañ la. Nekk nga fi sëy, sëy, divorce ak problème bu dul jeex. Lu la dee neex rek nga ne xaaral ma try Gambia foo xam ne outside la, nekkut fii, nekkut Europe, xamul lu nga du nga takk sëy ak kooku noonu. Waaye bi ngeen a sëy, nekkul ne danga ko sëy pour jël xaalisam.
Waaw, waaye li ma laa wax mooy Sima, li ci bari ñuy sëy nekkut ne ñu sëyoon bitim réew ba tas la. Ak what is the reason behind this, by the way? Parce que bu njëkka broda si nekk bitim réew ñoo daan dem Gambia takki sisters yi bàyyi leen fa, wala boog am seen jabar bitim réew ba pare bàyyi ko fa dem Gambia takka keneen mu nekk ñaareel ba ñetteel. Loolu moo daan xew. Waaye li ñoo waxtaanee tey mooy sisters yi nga xam ne ñooy bàyyi seen jëkkër yi.
Lu ci baree bari yéen fu mu nekk nii, xale góor itam kenn takkaatut fii. Koy sëya.
Déedéet, ba loolu la laa wax. Xam nga léegi li ñoo wax nii mooy sisters yuy bàyyi broda si bitim réew, wala boog dem Gambia takka fa, def feremaay yëpp.
Brothers a amut si dëkk bi, ñëpp takka nañ jabar Gambia. Brothers moo bari wut.
So góor ñi ñoo takkut ñi nekk bitim réew.
Ñi takkut jabar, ñi takkut jabar, majority of them also am nañ jabar ba pare. Koy sëyal?
So ci Gambie, ci gàttal daal, góor amut Europe wala Amérique, bitim réew góor ñi
Am na Europe, am na Europe sax, am na ñoo xam ne they are single, but ñu paree pour sëy, pour commit seen boppa. Ñu bari dañ ragal a commit seen boppa si biir dëkk bi, dañ ragal responsibility. Ñu am responsibility sëy nañ ba pare. Most of them ñoo xam ne sëyuñ, responsibility lañ ba, parce que ñu ngi fi yaaya ak different tubaab, different jeeg, different lii. Ñu ngi am na ñoo xam ne sax taluñ ko, dañoo bugg a dem si jeegi tubaab bi am fa dara, dem fii ak prostitution de. Am na góor yoo xam ne tam ñoom itam ñoo raw gaay yi de, ñoom tam dañ
Waaw, waaye dafa xaw a doy waar nag. Ndax nga jógee fii dem ba Banjul takka, def can gi, def everything, bàyyi ko fa. Kooku it di same thing di xale yi nekk Banjul, of course, ñu si bari dañ laa nekk di use rek. Te ñu si bari sax ñu ñoo dem takki nag ñoo leen di mag. Ay jeeg ji comme ni mairie tubaab yi daan def. Noonu la ay jeeg nga gis rek, jeegi matikal.
Dem Banjul takka ci xale yi góor yu ndaw yi, bàyyi leen foofu noonu, toppatoo leen, jox leen kër. Xale yi nekk di téye ci xale yu jigéen ñu ndaw ñi foofu di laal ñoom tamit rek, loo leen jox ñu werse leen ko. Ñu ci bari loolooy xew, seen sëy yi duy dem. Typical exemple mooy case bu ñoo waxtaanee tey. Nekk bitim réew, takka sa góor, def lu nekk ci moom, jëndal ko oto ak lu nekk, am sa kër goo xam ne yaa ngi ko ko jox, of course, boo xam ne sax seen kër yi ndon na la, yaag sa family, yaag sa brother si, sister si, nga jël ko jox ko góor gi, mu jël kër gi jaay over a million dollar ci tëdda ci xaalis bi.
Jigéen bi def na wàllu garam. Mbugeel la. Def na mbugeelam ba mat. Dafa gis ni bugga ko sëya moom si farata Yàlla, sunna si Muhammad. Bu jëlee exemple, Seydina Muhammad moo ngeen benn mbindeef. Dafa takk ak soxna bi ko ëppa xaalis. Soxna bi jël alelam yëpp binda ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi mel ni Khadija bu ñu amee, ana ñu mel ni Seydina Muhammad? Su la jigéen defaralee loolu, jëlal tànki Seydina Muhammad yëpp sotti. Waaye bu góor ñi jëlee tànki Iblis, bàyyi Seydina Muhammad, jël tànki waaba jiba, bàyyi tànki Seydina Muhammad, ngala nag. Loolu fii lañ ko fekka, fii lañ ko bàyyi.
Ma ne jigéen ñi dañoo bàyyi gaay yi fii dem foofu. In fact, su ko defee sax ñu dem every 6 months wala December ñu dem biir, jëli biir ñëwaat. Dem biiree foofu ñëw wasinee Europe, dem biiree Gambia ñëw wasinee America, delluwaat. Ñenn ñi si ñoom nag ñu ngee muus, parce que lu bari liñ daan def mooy takka indi America, takka indi Europe, mu nekk sa boor, within few months góor gi génn la. Su demee ba am green card am wala ba am kayitam, naka ngeen a ooyee seen kayit gi foofu sax? Seen residence lifin bi, naka ngeen ko ooyee?
Residential permit bi.
Waaw. Residential permit ngeen ko ooyee.
Waaw, dafa des dëkk bu nekk.
Waaw, dëkk bu nekk. Ñun green card, ku ci dem ba am ko ñaareel, su ko defee ñu génn la. Ci saasi la la jigéen ñi ñu bari dee génn, soo leen joxee seen, suñ amee seen residential permit rek ñu génn la. Wala boog ñu li jigéen ñi nag ñu ci bari ñu ngee muus ci loolu doo. Léegi ñu bari dañuy takka bàyyi la Gambia, duñ la indi Europe o America, bàyyi la fa nag di dem. Suñ soxlaa ngañ sangu rek, suñ soxlaa sexe rek ñu ñëw, nga dóor leen dóor yu baax wala ñu rëkkara rëkka yu baax rek, su ko defee ñu paak seeni bagage ñëw, suñ biiree ñëw wasinee Europe, di make seen little xaalis bi leen state yi ak federal government yi di jox. Su ko defee ñoom it ñu am seen tuuti moccaat foofu. Ñenn ñi ci ñoom doom rek lañ bugga. To win-win situation, jox nga leen doom, yow mi nekk Banjul, ñam ñu nekk bitim réew yi tamit ñu ngi am seen tuuti loo xam ne nguur gaa ngi leen koo jox. Duñ la mos a indi nag. Sëy yu bari ñu ngi fi loo xam ne tur baa fa ne rek.
Pa Ousmane, am na ñoo xam ne sax bugga nañ laa indi. Waaye indi léegi dafa jafe. Am na ñoo xam ne pare nañ laa indi, waaye indi dafa jafe. Am na ñoo xam ne nag de bugga nañ laa indi sax, waaye sa jikko moo la mayut ñu indi la. Parce que am na ñeena dañ commencé dugga si sëy bi ba pare. Sax moo tax génnuñ fa. Lan la? Dugga nañ ba ñëpp ne ah, jëkkëram Gambie la nekk, nga dégg coow lu nekk. Di nga fa des rek, waaye danga dee mun a laan xam ne ki nga sëyal nii moom du waaja.
So yow ci dëgga dëgga, yow ci dëgga dëgga, it's okay pour sister yi dem Gambia takki?
Pour man dama ne mbëggeel, su fekkee ne booy sëy itam na nekk loo xam ne nga seetu ko balaa nga cee dugga. Loolu is very important. Waaye mbëggeel moom fu mooy capitaine yi boromam. Yeneen saa nga sëy ak kenn Europe mu bundu xatal la, toroxal la, Pa Ousmane, doo bugga dara lu mooy. Am na ñeena gàcce moo tax mënatuñoo sëy si dëkk bi. Liñ leen teg.
Xam nga
Gàcce yuñ leen teg. Dóor yi, saaga yi, xaste yi, xulo yi. Xëy na am na ñoo xam ne sax jëkkër bañ doon sëyal ñu ngi si dëkk bi. Moo leen lii, jëkkër jaa ngi sëy ak keneen, competition boobu, problème boobu lañ dee daw. Dañoo dem Gambia holiday rek dajee koo xam ne moom won na leen bëggeel, won na leen ne yow la li opposite, yow li nga daan gis kële, opposite am nga nekk di gis si kii. Obviously, dañ dee wax ne sax, Pa Ousmane, mun ngaa sëy ak kii nit mu nekk ku bon, nga sëy ak nit Gambia mu nekk ku baax. Yëfi sëy daal dama ne tente sans la. Waaye nag ku nekk rek sol daal, jéem a roy si Seydina Muhammad góor ñi, jigéen ñi jéem a roy si Khadija rek, yëf yi dox.
Xam nga li ma neex ci yëf yi tey?
Waaw.
Mooy ne nangu nga ne jeeg ñaay dem takki, musulooy nangu nag, wi si yëpp moo waxee nangu, tey nangu nga ne jeeg ñi ñooy takki, ñoom ñooy dem takki góor ñi Gambia.
Ni nga ko jëlee taka du taka, ni nga ko jëlee taka du taka.
Ñooy takki, ñooy takki.
Soo ko seetloo, si islam, bugga sa jëkkër bu niwee doole war nga koo mun a dimbale. Pa Ousmane. Soo demee nit koo xam ne amul doole, war nga koo mun a dimbale. Nga ne ko dimbale bi mooy la yeneen saa nga gis koo xam ne dina def cant ak yooyu noonu, waaye comme xew bi amul xaalis pour xew, xam nga ne ki nga sëyal yow da nga bugg a def, xam nga ñun jigéen itam we have this problem ne xëy na yaa ngi am sa beef America wala yaa ngi am sa problème, naka la tuddaat sa, fii Europe bi fii, nit ñi yaa ngi divorce, yaa ngi divorce, am problème. So danga dee bugg a pour won nit ñi ne yow sëy nga.
Understand nga fu maa waxee? Won nit ñi ne yow yaa ngee def xew, yaa ngee lii, siwal ko ak yooyu, wane yëpp, nataalu, def ko Facebook. Loolu moo tax. Waaye am na ñoo xam ne foofu lañ dee daanoo.
Ma ne nañ wax ji dañ koy waxtaanee rek benn yoon te felenkulaayu mu felenkulaayu ñu gappare ko ci suuf si. Ay waaba jiiba lañ ñu ci bari ci internet bi la. Soo gisee góor ñi nekk bitim réew ñu ci bari bëgguñ leen parce que loolu la, dañoo nekk ci internet bi, sëy internet, paccal i ween, wane wang, wane gannaaw, wane kanam ak yooyu noonu rek lañ nekk di dundee fii nii. Su ko defee nag ñi nekk bitim réew amin duñ am seen time. Su ko defee ñu mujjee jël booy yi nekk Banjul, ñoom tamit duñ dof di investment bu mag la nag. Ku si nekk Banjul di sonna wala nga nekk Banjul am ci lu ndaw loo jàppa. Ñu bari xam nañ ne Jolof easy wut nag, without any disrespect, waaye ñu bari xam nañ ne Jolof easy wut. Su ko defee ñu def loolu nag, gars yi jeeg ji, yéen ñii dem di takki Banjul laay waxal. Xam naa ne buggu leen koo dégg nag, man yéenaay suma waaye maa yéen a far, waaye yéenaay takki, loolu la Yàlla dogal. Sima nag waxtu bu nekk suñ defee sentiment mu jàppale leen. Tey nag biñ ciy waxtaanee mooy ab jeeg bi bàyyi, jigéen bu bàyyi am sista bi bàyyi góor ñi Banjul, of course America wala bitim réew, Angleterre, Europe, fu ne, foog ne nag ki ne Banjul moo ko yor. Weeda dañ leen boole ci internet beeg, weeda moo ko gisal boppam ak weeda dafa dem Banjul tese ak moom ñu labaan, weeda through mutual friend lañ xamanteel nag. Waaye daal li óor te óor mooy dem na takki. Te xam ngeen li ma wax bu baax, yéen ñii takki xam ngeen li ma wax, xam ngeen ne yéenaay takka. Si maa ngi leen a waxal fii di leen jàppale, waaye li Yàlla dogal mooy yéen seen jëmmi boppa xam ngeen ne yéenaay takki, xam ngeen ne yéenaay takki. Soo ñi nga xam ne nag ñu ngee dem di takki, ñooñu la ñoo waxtaanee. Kii daal takka na góor gi, jëndal ko moto, def can gi, def lu bari ci seen sëy bi. Yàlla def nag papaam dafa réer sax nag, gars yi am loo xam ne ñu ngi koo lijjanti, mu jël am xaali seen kayiti kër, family kër de, jox ko booy bi. Booy bi jël kër gi nag jaay ko, tëdda si xaalis bi. Su fekkoon ne yow mii seetaan la, lan ngay def? Su fekkoon ne yow mii di déglu la, lan ngay def? How will you react to that situation? Yaa nga bitim réew, mu nga Gambia. Kon Sentiment Show la jógee ci Gambian Talents TV, Sima Haidara ak Pa Ousmane Diouf. Duggaleen léegi ci Gambian Talents Facebook page bi ngeen seetaan ñu as we bring you the full story of this on this particular show. Sima ak Pa Ousmane Diouf la ci Sentiment Show. Duggaleen ci Gambian Talents Facebook page bi léegi to watch this show live and direct. Ngeen jàkkaarloo Sima Haidara ak Pa Ousmane Diouf. Jërë ngeen jëf.
Sentiment Show ci Gambian Talents TV, ku ko mboote mboote lu rëy. Dama ne man la docteur mbëggeel Pa Ousmane Diouf. Dina bundux pataas de teppeeku laa wax, dama ne lii.